Diarra, ndax mën nga ñëw tuuti ci fee yi nga xam ne nag moom moo jot a am keroog bi ngay doxantu ji ak ki nga xam ne moom mooy Papis?
Waaw, Pape daf ma woo ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii suñu kër. Mu ne ma ah, xam nga dañoo tàmm di mbalagante. Mu ne ma yaa ngi seen kër, ma ne ko maa ngi suñu kër. Ma ne ko yow bàyyi tooñ, maa ngi nii suñu kër, dangaa mën a mbalag. Mu ne ma kon jox ma sa yaay, ma jox ko sama yaay pour mu gën a wóor. Mu ne ko Jaara mi ngi nii toog. Ma ne ko sama papa xam nga 40 guddi tay la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko sankal seeg yooyu ci laa nekk. Mu ne ma waaw, kon man maa ngi nii sax di fa ñëw ci yoon bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Léegi ma toogaat ba mu yàgg ma woo ko. Ma ko ne ko yow foo toll? Mu ne ma maa ngi nii ci yoon bi léegi ma egg si. Ma ne ko waaw, kon baax na. Mu ñëw, bu ñëwee ñu toog tuuti. Léegi ñuy ñëw si fii man ak moom pour seen kër fii. Ñuy ñëw si fii seen kër. Bi ñu ñëwee ba ci tali karo bi la ko benn policier dogaale. Ci lu ñu wax nee na policier la moom. Léegi ci la ko dogaale daanaka kii kan la Pape taxawal, mu taxaw, mu commencé di xool ay poosam. Comprendre? Mu commencé di xool ay poosam, mu ne ko yow doo ma xool. Léegi ci la keneen ki ñëwee ak otoom freiné ci ay tànkam. Mu ne ko doo ma xool, kii moo may xool, mooy kii indi oto bi. Mu ne ko moo may xool waaye yow doo ma xool. Ci la commencé ko kooku ne ko dañ lay xool force, ñun ñëpp ñoo yem, dañ lay xool force, dañuy xool say poos. Yaa ngi dégg? Mu wax ko loolu. Bi mu ko waxee loolu nag Pape commencé di fippantoog moom, mu ba wax ko ci biir oto bi. Mu mel ni ku tëdd ci ginnaaw oto bi, mu mel ni ku tëdd. Bi mu tëddee ci ginnaaw oto bi, kooku nag jot na koo dóor parce que Pape da doon fippantoog moom. Mu saaga ko ndey, Pape fayu. Xam naa nag saa fayu bi mu fayu moo ko gën a metti. Léegi mu commencé di ko dóor, ci laa ne ko gannaaw bu ko dóor, mu ne ma jugal fii mère bala ma laa def ni ma ko def. Ma ne ko nga def ko ni nga ko def nga def ma ko. Mu ne ma ne ko ndax lan? Yow yaa ngi gaañ kii nga ne ma ni nga ko def nga may def pour lan? Léegi mu ne ma soxna si xanaa doo dégg, xamoo problème bi nu mu demee, jugal fii. Ma ne ko du ma fi jugee parce que man ak moom ñoo ànd. Yaa ngi dégg? Léegi noonu chauffeur bi commencé, moom mi ngi doon sauver sax jaas, mi ngi ko doon wax xaw ma kalsi xaw ma bàyyi ko bàyyi ko, mais kooku tamit déggu ko, mi ngi def li muy def rek, mi ngi ci kaw jaas jàng ko. Yaa may dégg? Léegi ci la meree tëj buntu oto, dugal tànku jaas bi, fekk benn tànk bi da doon lang si biti, mu dugal ko. Léegi daa tëj buntu oto bi, léegi kay wiiri, chauffeur bi daal di wiiri dugg ci moom tamit, daal di taal oto bi, mu daal di génn mel ni ko jëm police comico. Man ci laa leen topp di daw, ma ne ko ban police la, mais kenn faalewu ma ci. Ma jàdd sama yoonu kër yaay, dem sama rakk bi ne ko gunge ma ndax jaas da lañ téye, waaye dafa mel ni police comico ba lañ aw, yoonu police comico daa mel ni côté boobu lañ aw, gunge ma ma dem ba xam lan la, ndax man xaw ma lan la parce que ñoom toppeewuñu ko dara, xaw ma nu mu demee. Léegi sama rakk bi ci la ne ma mbaa du est-ce que du amuñu problème bu yàgg? Ma ne ko am man xaw ma ci dara ndax ñii maa ngi leen di doog a gis. Yaa ngi dégg? Léegi ci laa àndal sama rakk bi dem police comico bi, ndekete ñoom dañoo wiiri wàccee ko tali bu xonk. Léegi ci la ma jaas wooye ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii dem police comico yow foo nekk? Mu ne ma bàyyi nañ ma, maa ngi tali bu xonk. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu ne ma mën ngaa wàññeeku. Ma wàññeeku dem sama kër yaa toog. Léegi moom mu diirawaat trop, yàggaat trop, man ma woo ko ne ko waaye yow foo nekk? Mu ne ma oto laa jël maa ngi ñëw. Ma ne ko waa. Ba ci kanam tuuti léegi ci la ñëw, bi mu ñëwee daan ne ñii de dañ maa sonal, bu ñu ma fekk nii la ñuy def, toog ci salle bi mel ni ko sëgg, man ni ko sonn daal sëgg ñàkk tooy xep. Ma ne ko waaye yow mbaa sama yaay ne ko waaye yow jaas mbaa dooruñu la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mbaa sonaluñ la, ñii dóor nañ la de jaam? Mu ne ko kenn dóoru ma, waaye xam nga góor moom du ne dóor nañ ma. Sama yaay topp ko topp ko laaj ko sonal ko topp ko, mu ne ko meer kenn dóoru ma. Léegi ba mu sëggee lu yàgg mel ni koy fomp ba di mel ni ko doon jooy daal fomp ba di, ci lay génn fekk mi ngi soloon benn pile bu noir, mu simi pile bi. Bi mu ko simee daal ne man de damaa ñàkk tooy xëpp. Ma ne ko kon demal ci biti nga féexlu. Mu toog ci biti jël banc bi toog ci biti ba mu yàgg mu ne ma Jaara, ma ne ko ah, mu ne ma kaa ma ñëw. Mu ne ma lalal ma matelas bi, ma lalal ko matelas bi. Léegi fi ma defoon matelas bi ak moom fi mu toogoon sax bokk, ma ne ko kaay nii, mu ne mënumaa ñëw foofu, indi ko fii. Léegi ci laa ko sësalee foofu matelas bi mu tëdd. Bi mu tëddee ne ma man de sama estomac bi day metti, génne 250 ne ma jënd butéel boisson. Ma ne ko man yor naa weccet. Mu ne ma jëndal ma rek. Léegi ma dem jëndal ko ñëw, mais bi ma ñëwee avant may dajji butéel boisson mi ngi def ay affaire yu garaaw sax, commencé di ko def daal. Ma ne ko yow Jaas lan la?
Lan la ay gesticule ay geste.
Téemaa dem seen kër. Waaw, mel ni genre ay kiris ak yooyu. Ma ne ko téemaa dem seen kër jëlal la say garab, ndax dama doon gis muy jël ay garab estomac. Ma ne ko téemaa jël seen dem seen kër jëlal la say garab. Mu naa ne ma est-ce que jar na ko? Ma ne ko déedéet, bàyyi ma dem. Ci laa wax sama rak bi ne ko gunge ma ma dem kër ñoom Jaas jëlali ko ay garabam, ndax instant yi pharmacie yi tëj nañ. Léegi ci laa ñu fi fëgg seen waa kër, ma ànd ak Njaga, ma ne ko yow Jaas de mi ngi fee bëgg maa jaaxal, jaaxal na ma torop, nañ dem nga xool ko ma xam. Léegi ci lañ ànd dem suñu kër, fekk Jaas seddu guy. Mais paa bi nga xam ne am na benn paa boo xam ne fuggoon naa ko avant may ñëw jël si ay garab, ma ne ko kaay xoolal ma kii ndax kii mu geste yi muy def jaaxal na ma. Paa bi xool ko, mais paa bi moo ko laajaatee nee na ma yow kii avant ngeen di génn kër gi sax moom sedd na. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mais man gëmu woon ne Jaas dee na. Xam nga kañ laa ko gëm? Bi sapeur pompier ñëwee ba takk ñaari tànk yi laa doog a gëm ne Jaas dee na man.
Mais pour man dafa kiris wala dara wala estomac bi moo ko def noonu, loolu laa yaakaaroon.
D'accord, yow mi nga xamante ni yow yaay xaritam, ndax après moom wax na la antécédent yi nga xamante ni moom la doon dund ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon dund?
Non, moom bi mu ñëwee moom waxaatuma dara, mais man li ma gis moom dóor nañ ko ci biir oto bi.
Mais ci coow li
Mais après ñoom bañ demee, man toppuma leen, bañ demee damaa daw topp oto bi laaj leen ban police ta faale wuñ ma, léegi ci laa jàdd suñu kër.
D'accord, moom mosul la raconté loo xamante ni dund na ko ak ñoom, problème bu passé?
Nee na moom fu ñu ko fekk noonu lañ koy def, fu ñu ko fekk dañ koy indil ay problème di ko ménager.
Yan genre problème lañ ko indi, yan kàddu lañ daan yëkkati di ko wax?
Non, daanuñu ko wax dara moom ci lim ma wax, daanuñu ko wax dara parce que ñooñu maa ngi leen doon doog a gis jour boobu, daanuñu ko wax dara, mais nee na daal dañ koy topp di ko sonal daal di ko def. Ba ci temps yële am na ko ko woo téléphone saaga ko nday, ne ko kooku kan la, Pape Coulibaly, mu ne ko naa nangam tànk sa ndey. Saaga boobu métti woon ma lool ba ma enregistré numéro kooku, waaye benn xale lañ gis, mënuñoo gis waa ji, benn xale lañ gis. Ma ne ko yow kii dafa yabaate, dangaa waroon dem police. Même keroog bi ko ñuy waxoon ne policier lañ, biñ ko defee noonu dama ne ko yow boo xëyee da ngay dem police, mu ne ma bu ma xëyee dem police, ndax ma foogul woon ne sax dina ndax deeyam da koo bett. Mu ne ma xëyee dem police.
Dégg ñu ne ay xaritam lañ daan na fa ak ñoom.
Daan na fo kenn kii moom chauffeur bi nee na moom daanul woon jug fii, da daan foowandoog moom ataay fii la ko doon naanee lépp, mais kooku maa ngi ko doon doogu gis moom depuis barki démb laa koy soog gis.
Mooy chauffeur?
Mooy chauffeur bi.
Chauffeur bi moom moo dem livrer boppam?
Moo
Moo dem yóbbu boppam police?
Chauffeur bi moo yóbbu boppam démb police la ma fekk, mais bi ma waxee démb police la ma chauffeur bi police la ma fekk, bi ma toogee ak commissaire bi fa la ma fekk, mais bi ma waxee ba pare dafa nangu lépp bañ dóor yi. Ma ne ko dóor yi moo am, waxal dëgg parce que Yàlla moo la tiim, yaa ko yéen a ko dóor kay, waxal yéen a ko dóor, mais bul nangu lépp bañ dóor yi, ndox dóor yi man maa ngi taxaw.
Léegi ñoom ci arrestation bi ñoom lan, moom chauffeur bi lan la wax ni loolu moo taxoon ñu ñëwoon doon ko arrêté?
Moom chauffeur bi ba léegi moom nettaliwul dara, li ma toog nettaliwul dara parce que lu ma wax day d'accord, man lu ma wax police ba day d'accord, nettaliwul dara.
D'accord, tey jii nii ban seede nga mën a def ci ki nga xam ne nag moom mooy Pape?
Ah, yéen seede xanaa seede yu baax rek, ndax Pape moom amul benn problème, ku ko xam-xam ne nitu jàmm la, bañ xamante yàgg na yàggul, waaye ku baax la, dëgg Yàlla ku baax la, amul benn problème, xol bu rafet la yor, bëri jàmm ba bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla loolu dalaa mën a seede ci moom, mais ñu ko def lii wax dëgg Yàlla man mii bett nañ ma ba ci kanamu Yàlla, barki Alxuraan, bett nañ ma trop, bett nañ ma lool.
Metti na. Massa massa, metti na, metti na.
Massa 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 massa.
Massa, Yàlla li gën rek la def. Léegi jàpp nañu waa ji def jëf ju ñaaw jooju, massa.
Traumatisme d'abord, parce que affaire yi traumatisé wu la bi nga demee ba toog sa kër, image yi nga doon doxantu bi nga doon def ak Pape bi mu ñëwee ak li ñu ko jot a def, parce que nekkul di la sonal fu mu toll nii. Massa. Est-ce que image yi nga mujjee am ci jaas du la dikk, maanaam jàpp ko dugal ko ci biir oto di ko dóor?
Ah, doy na waar di, doy na waar trop, metti na ma trop nan tamit, mais mënuma ci dara ndax biñ koy dóor sax maa ngi jàpp benn mbaggu grand bi, mais dafa fipp naan ma jugal fii wala ñu def la niñ ko def, te ñooñu maa ngi leen doo gis, xaw ma lan lañ jotee ak moom, loolu moo ma gën a jaaxal trop.
Ban genre oto lañ ko dugal, ndax mën nañ xam ne 4x4 la wala oto yi kii la?
Genre côté genre oto yii la, mais moo ëpp oto bii, genre particulier yooyu bu gris ci lañ ko dugal.
Kon du auto police?
Du oto police de, du oto police.
Te ñoom itam soluñu tenue?
Soluñu tëni.
Yoruñu bat?
Te bi ñu wax ak man mi ñoom ñi ngi xeeñ ku nag sàngara.
C'est bon. C'est bon, c'est bon pour tout le monde, waaw, c'est bon. Baax na.
Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay.
Di la mastawu sa doom ji nga xam ne ndax sa doom la, yaag papaam ngeen bokk, mu nekk loo xam ne daal dina metti lool.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di leen sant bu baax. Yëf yi nag metti na lool, Metti na lool ndax kii day soutien de famille, mooy taawu yaayam ak papaam. Yaayam dëddu fi génn àdduna daaw jéeg, mu nekk fekk ay rakam, nekk ak papaam muy mag, mu di leen jàppale. Li muy nekk nekk xale mooy boroom kër gi, ndax respecté na baayam, respecté na ay rakam, jox na leen cër, bëgg ñëpp, ay jabar rakam yi fi nekk mu bëgg leen. Man daaw bi rakam bi dee ngénte tudde ko doom laa ko ne pap naa man ko léegi nag pour nga wut soxna dafa jot. Mu ne ma bàjjan yàggatul dara, bu soobee Yàlla ki may bëgg dinaa ko indi ba sa kër, yow yaa may utal jabar. Muy xale bu jigéen bi ma àndaloon ba biñ koy torturer nii. Mais dama defee ne dëkk bi dëkku yoon la, te nit boo ko jàppee, même bu fekkee ne danga ko fekk ak lu ñuy tere wala danga ko jàpp loo xamante ne du yoon, danga ko war a yóbbu ci loxol buur. Mais amoo droit jël nit di ko dóor ci li la neex ba di ko rey.
Mbir mi bi muy am fi la la fekk?
Fekkuma fi, man maa ngi dëkk Géejawaay, aw ma ci dul ñu woo ma ne ma ñëwal Pape dee na. Bi ma yëgsee ba fii laa dégg ne dañ ko rey. Waaye lii doon na loo xamante ne luñ fi war a jëlee la, parce que jàpp nit dóor ba mu dee di wane ne homme de tenue nga, même bu fekkee homme de tenue na Yàlla santu la, ñoo yoon santu la pour nga jàpp nit ki di ko dóor. Ñi rey nit sax dóor loo wuñ doo wax leen ñu dóor leen, wax ma la ak ñeneen. Biñ ko jàppee fekk ñu ci moom dara, amuñu ci moom benn droit. Ak di ko yéegloo ci oto par la force, mu bañ, ñu forcer ko, torturer ko, dóor ko nii ba mu ñàkk bakkanam. Tooñ na Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ
Ci lan lañ ko jàppee soo ñu doon ñëwaatal ci
Kenn xamul ci luñ ko jàppee, kenn xamul ci luñ ko jàppee. Taxawal mu taxaw, ñu palper ko, gisuñu ci moom dara, ñu ne ko dugal ci oto bi, mu ne duma dugg. Ñu saax saaxi ko, bëmax ko ci oto bi, taal oto bi yóbbu.
Loolu ban police la?
Du police, ndax ci oto lañ nekk.
D'accord.
Ci oto lañ nekk.
Xamu leen ban la?
Déedéet, xamuñu fan la. Oto daal lañ nekk. Oto bi ñun xamuñu ban genre oto la, xamuñu oto police la, xamuñu oto simple la, xamuñu. Ndaw si ne leen bu leen ko yóbbu, fan ngeen koy yóbbu? Ñun ne ko boobu bëmax ndaw si ki ma àndaloon, mooy xale bu jigéen bi muy bëgg a takk, bëmax ko. Ndaw si daw topp leen ba gisatu leen, mu ñëw jël ànd ak rakkam dem police, ñu ne ko nekku fi. Police bi gën a jege fii, ñu ne ko nekku fi. Moom daal ci oto bi lañ ko yóbbu rek, def ko li ko neex, de wàcce ko. Biñ koy wàcce, bi mu ñëwee ba tollu kër ndaw si, ci la mënatul, mu dugg ci kër ndaw si ne ko lalal ma matelas, mu lal matelas, mu ne ko dama jëndal ma boisson. Ndaw si nee na mu dem jënd boisson, ñu fekk ko mu commencé aj ay bëtam, mu ñëw woo frère am yi, ñu daw dem ne ko lan la, mu ne leen diw moo ma dóor.
Dafa musa am fu mu jàppanteel wala yàgg naa ñëw di leen wax dafa jàppante ak kenn?
Man de yëguma ko, yëguma ko. Man nag dëkkuma fi, waaye yëguma ko. Waaye même boo jàppanteeg nit ki, danga ko war a yóbbu ci yoon, mais war a ko maltraité di ko dóor. Ñun daal dóor yi moo ñu metti.
D'accord, mu nekk loo xam ne metti na lool. Wax nga ko léegi léegi ne yaayam dafa daal di génn àdduna. Yow mi nga xamante ne nii yaa ak papaam yéen a bokk, nga nekk bàjjenam, tey suñu doon wax ci moom, lan nga ñuy wax ci moom ak nan la mel?
Baax, yiw, jullite, respecté ndeyam ak baayam, respecté ñu ñun ñii di mbokki baayam, bëgg rakkam yi jigéen yi, rakkam yi benn rakk bu jigéen bii la ñu am, kii toog dong la ñu am ci rakk bu jigéen. Seen yaay dëddu àdduna bàyyi ko fi muy xale bu ndaw, moom mu nekk taaw. Xam nga ni kii wax dëgg Yàlla, ah dëkk bi de dëkk yoon la, waaye lii ñu def nii, ah fi mettit yem yem na fa. Dëgg Yàlla metti na lool, metti na lool, te lii yoon da cee war a wax.
Ñu gis ne rayaate bi, viol bi bari na lool, comme ni ñu koy waxee, surtout at bu bees bi, Yàlla na fi gëj loolu laay wax. Metti na. Lan ngay wax ci loolu? Parce que chaque jour dañuy gis ray yi, dañuy seetaan internet bi, mais dafa mel ne affaire yi dafa gën a takkarnaase. Te lan ngay wax?
Lu yoon def liggéeyam rek, taxaw ci rek, def liggéeyam, def liggéeyam. Ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yii, ñu teg leen ci yoon, parce que lii bu yàggee am, ah dëkk bi dina mës a yëngu de.
D'accord nga comme yenn dëkk yi ni ñu ko defee, ku rey ñu rey la.
Waaw, ku rey ñu rey la, ndax bu ñu deful ku rey ñu rey la. Man de wax dëgg Yàlla, bañ ko kiyee bii passé dama doon jooy yërëm nit ñi, waaye tey jii de wax dëgg Yàlla bi mu ma dalee bëgg naa ku rey ñu rey la. Wax dëgg Yàlla, ndax bu lii amul itam nag fayu dina mës a am.
Ndaw si mu doon bëgganteel moom, bu koy waaj a takk, anam?
Léegi la fi jóge moom, mu ngi fi chaque jour, mu ngi fi. Démb rek fi la yendu. Yóbbu dem na police ba wax leen lépp ba ñu enquête ko ba pare.
Ñu ngi lay masawu. Di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Waa ji moom kenn jàppagu ko?
Non, nee nañ jàppaguñ ko de. Man nag tey suba bi may déglu journal, maa ngi dégg ñu ne biñ ko localisé muy côté Nouakchott xaw ma la ñu wax.
D'accord, dafa daw kon.
Daf waaw, ndax moom démb ba tey gisuñu ko.
D'accord, Yàlla baax na.
Démb ba tey gisuñu ko. Xanaa nag li ci des daal moom yoon moo ko yor. Yoon moom na def liggéeyam rek.
Incha Allah.
Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, na yoon def liggéeyam.
Jërëjëf.
Parce que ñàkk nañ ba pare.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.